Mbokk yi, amaat nañu mbégte dajawaat ak yéen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi. Ab jaww ju leer ju tijjeeku ànd ak ay tuuti ndiir yuy doxantu ci yenn gox-goxaan yi, ànd ak tàngoor su tar ci biir réew mi. Loolee doon daal lu gën a fës lu ñuy xaarandi ëllëg ci biir réew mi. Bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bii di càmbar nu jaww ji tëddee, naataal ji mu ñu koy faram fàccal, ndax mu ngi wan ab jaww ju leer ju tijjeeku, lu dul ay ndiir yuy doxantu ci yenn diwaan yi ci biir réew mi. Naataal ji tam mu ngi wan ay ndiir yu am solo yu jóge sa Guinée Bissau di wàlliyaan si di dugg sa Kédougou. Ndiir yooyee nag mun na jur lu ko dalee àjjuma si guddi gëm gaaw, mun na jur ay taw yu yemamaay si biir réew mi. Ba tax na bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi boole ko yeneen xarale yu ñuy càmbar, ñu ngi xaarandi si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, dinañ gis ni tàngoor fajar si mi ngi desandi bu baax si biir réew mi. Lu dul daal diwaan yi nekk si tefesu réew mi, foofee dinañ fa nemmeeku ab péex, tuuti péex, ndax sa dayo dinañ gis ni température yi dina desandi si 20 degré ak 1 foofee sa Saint-Louis, 20 degré ak 2 dinañ ko xaarandi Ndakaaru ba Thiès, 10 degré ak 9 dinañ ko amandi foofee sa Mbuur. Bu ñu duggee nag si biir réew mi, tàngoor si di commencé wane boppam bu baax, tàngoor fajar si, ndax bu ñu demee sa digg réew mi, sa Linguère wàcc ba bët Saalum, dinañ gis ni sa dayo, dinañ gis ni température yi dina jógee si 20 degré ak 3 foofee sa Linguère ak sa ca Kaolack, dem ba 20 degré ak 9 foofee sa Kolda. Bu ñu ñëwee nag si diwaan yi nekk si penku réew mi dem ba bët gànnaar, dinañ gis ni tàngoor su tar lañ fay xaarandi, ndax ñu ngi xaarandi 20 degré ak 6 foofee sa Podor, kazalika dinañ ko xaarandi tamit foofee sa Kédougou. Waaye bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk Tamba dem Matam, Bakel, foofu la tàngoor fajar si di gën a tare, ndax ñu ngi xaarandi 20 degré ak 7 foofee sa Matam, 20 degré ak 8 sa Tambacounda, 30 degré sa Matam. 30 degré mooy doon température fajar si bi gën a mag ñu ngi koy xaarandi foofee sa Bakel. Bu ñu duggee sa bés ba nag si àjjuma ji, bu jant bi fenkee rek, tàngoor su tar si rek duggaat bu baax si biir réew mi. Tàngoor si dina gën a tarati si diwaan yi nekk si digg réew mi, bët gànnaar dem ba penku réew bi, ndax bu ñu ñëwee si bët gànnaar réew mi, foofu la tàngoor si di gën a fësee. Tàngoor si tar lañ fay xaarandi, ndax ñu ngi xaarandi 40 degré ak 5 foofee sa Podor, 40 degré ak 4 dinañ ko xamandi ca Linguère ba ca Matam. Bu ñu ñëwee ca Bakel, foofee tamit tàngoor bi dina fa tar tuuti, ndax ñu ngi xaarandi 40 degré ak 3. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk bët Saalum dem ba catu penku bi, dinañ gis ni foofu tam tàngoor ju tar lañ fay xaarandi, ndax 40 degré ak 2 dinañ ko xaarandi sa Sédhiou, Kolda dem ba Kédougou. Bu ñu yéegee sa Tambacounda, foofu tamit tàngoor bi dina fa desandi, ndax ñu ngi fay xaarandi 40 degré. Bu ñuy jegee tefes bi nag, dinañ gis ni diwaan yi nekk si tefes bi, diwaan yooyee nag tàngoor si jëm mbaay daanaka lañ fay nemmeeku, ndax bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk Louga dem Fatick, dinañ gis ni température yi xaw na wàññeeku as tuut, ndax diwaan yooyee ñu ngi jege tefes bi. Bu ñu ñëwee nag ci diwaan yi nekk nag si tefes bi bu baax a baax, dinañ gis ni diwaan yooyu foofu la tàngoor si yëmamaay bi nag foofu lañ koy gën a nemmeekoo, ndax ñu ngi xaarandi 30 degré sa Ndar, 20 degré ak 8 dinañ ko amandi sa Ndakaaru dem ba Mbuur. Mbokk yi daal, si tënk, jàpp leen ni tàngoor ji mi ngi fi sa dina fi desandi. Tàngoor su tar sax ñu ngi koy xaarandi si biir réew mi, rawatina si gox yi nekk si bët gànnaar réew mi jëm penku réew mi. Foofee tàngoor si dinañ ko nemmeekuwaat si gox goxaan yooyu. Daanaka gox yi jege tefes bi la ñuy nemmeeku ab tàngoor su yëmmamaay, ndax température yi du weesu 20 degré ak 8 foofee sa Ndakaaru wàcc ba Mbuur. Mbokk yi, lii moo gënoon fës si xibaar météo yi. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg, wasalaam.